Tër nañ ko ba rey ko ba noppi, suul rek a des, gas ba mu xóot suul. Système bi laa wax de, balaa ñuy génn naan maa wax ne damay rey nit ñi gas suul, comme dañoo am léegi benn ay quelques journalistes yoo xam ne moom ils sont tellement tellement mécontents que da ngay fàtte ne sax ay journalistes lañ. Bu ñuy wax damay ragal ne seen kër yi day lâché. Mais dama ne système bi rendi nañu ko ba pare, rey nañu ko, suul rek moo des. Dama bëgg nag ci législative yi na askan bi jóg won leen ne bëggatuñu sax ngeen teewal ñu ci pencum ndawi askan bi. Bu waree am ay quelques députés na doon liste yi kenn xamul, mais ñii normalement waruñu, parce que dañoo jàpp ne ñoom war nañu mën a daw laqatu Assemblée nationale am immunité parlementaire. Yow Yàlla sagal la nga jaar fu ne, nekk président Assemblée nationale, nekk ministre de l'Intérieur, nekk ministre, nekk premier ministre, nekk président de la République, walbati ko bëgg a nekk député. Waaye kii day sëlmu di jëmale ko wala, c'est-à-dire que dafa am loo xam ne mënoo ko comprendre. Léegi nag wax ji leer lenn la de, ndax dina ñëw campagne seen diir. Ñoom ñaar sax laay wax, ndax dinañ ñëw campagne si wala ki exilé woon moroomam ak ki exilé boppam, ndax dinañ ñëw campagne si. Kon dama bëgg rek encore une fois ci fu may daaneelee mooy ñu ko j'invite tous les patriotes, tous les patriotes. Temps yi focus bi saf na lool, dafa mel ni opposant amul ci réew mi. Ça veut dire que ñun xëy na ñoo leen di may bës bi ñu am fi mu ne nii. Nag focus boobu dama bëgg ngeen orienté ko, dama bëgg focus bi ngeen jël listu Pastef bi di ko seppi benn par benn, di wane gars yi. Bu ngeen ne Amy Dia, ngeen wax ci moom, nit ñi xam ne kii kat lii ak lii la doon def, fii la jaar. Buñ ne Mbène Faye, gars yi xam fi mu jaar. Buñ ne Cheikh Thioro Mbacké, loolu mooy focus bi. Nañu focus ñun ci la promotion de nos excellents futurs députés. Gars yeneen yi nag nan leen bàyyi fële, parce qu'ils ont presque tous des cœurs brisés. Kon mbokk yi, foofu laa doon daaneele, di leen wax ne rek campagne bi dina neex, te nag daa am loo xam ne ñu ngi koy waajal, parce que Pastef moom la mu daan doxalee lay doxalee ba léegi, mooy financement wu parti politique. Nañ ko daan defee lañ koy defee. Kon na askan wi waajal, na patriote yi waajal, te xam ne am na lu président Ousmane Sonko ak équipe am, rawatina équipe des finances, sumb ba togg ko ba pare. Ci fan yii di ñëw dinañ leen jox date, jox leen lieu, jox leen format. Yàggatul dara nag, ay fan la, xaw ma ndax mat na ay bés wala ñaari ay bés, gën ngaa bëri. Mais y a un très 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 grand événement boo xamante ne nii ñu ngi koy waajal ci fan yii di ñëw, te day rentrer ci cadre financement wu Pastef. May lancer nag défi ñeneen ñi nga xam ne ñoom it dañoo am seen ay coalition, nañu wax askan wi naka la ñuy financer seen campagne. Waaw, xam naa ne sañ dinañ def lu ñu am, ñi ci dof dinañ def lu ñu am pour jéem a am dara nekk député. Ñi ci muus nag dinañ sakkanal lañ jot a yor. Mais dafa am solo parce que dafa am lu ñu yàgg a wax, mooy financement parti politique ci réew mi faaw ñu xool ko, parce que moom mooy sécurité wu réew mi. Am lu loi bi wax mu leer nañ ci financement wu parti politique, ñu war ko déclarer. Donc ku fi yor parti politique ñu doxal at te déclarer woo yow ni nga ko financé, ni nga ko dépensé, loi bi ci boppam moo la éliminer, moo la raye. Ñoom nag daawuñu ko appliquer parce que daawuñu déclarer, donte sax am na déclaration bu ñu def. Waaye yéen a ngi imaginer Pastef déclaré 200 et quelques millions, APR ñëw ne moom 121 millions la def. Mais ñi seen tappale gi ak seen maquillage bi fu ne lañ koy defee. Donc loolu li muy firndeel rek mooy financement wu parti politique dañ ko war a saytu. Campagne bi nañu xool ku ne luñ ci def, bu ñu paree ku ne déclaré li mu def mu leer. Ñun nag ndox du bàyyi yoonam, nañ ko daan financé noonu lañ koy financé waat. Aujourd'hui, Que ça soit les ministres, les directeurs, chaque mois kuñ ci nommé, chaque mois tu tires directement 10 % de ton salaire. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci côté boobu. Waaye li ci des, askan wi dinañ leen ko wax, parce que fas yéene wu ñoo laal keesu état ñun naan dañ ciy politique wala dañ ciy campagne, wala utiliser ay auto état naan dañ ciy campagne comme ni ñu ngi koy defee. Lépp luñ fi indi lu bees lay doon, encore une fois ci doxalin bu yees lay doon, ci cadre jub jubanti, jub jubal jubbanti lay doon. Kon ma tëj ak information bi rek, mooy le 14 octobre bi nga xam ni dinañu lancer référentiel bi ñëpp doon laaj. Su boobaa nag ngeen di xam ñun fan la ñu jëm. Te référentiel boobu ni mu ñëwee dafa am solo, parce que dañoo ñëw fekk ñi nga xam ne nii dañ doon nëbb ak nëpp nëppal jafe-jafe réew mi, di nax naxanteeg ay FMI ak yooyu, bañ leen wax dëgg. Nga am déficit budgétaire plus de 10 %, ñëw ne 5 % nga am. Endettement bi nga déclaré 67 %, fekk yaa ngi ci 83 %. Waaw, gouvernement bi génn wax dëgg askan wi. D'abord la ñu njëkke mooy chiffres yi amul, te ñu ko doon wax kat xamuñu sax ñoom déjà du ñu fay lempo, du ñu xamuñu sax fan la chiffres yi jóge. Ñu ne chiffres yi amul. FMI génn daal di ñuy dëggal, félicité ñu, walbatiku ne dinañu jàppale. Ñu ne waru ko woon a wax. Même Moody's note bi ñu wax dafa wàcc. Laataa Moody's di génne note bi, ministère des finances génne na communiqué wax ne effectivement comme dañoo joyanti naturellement, comme ñi fi nekkoon dañoo waxoon ne 10 la ñu am fekk 5 la ñu am, dañoo wax ne 5 la ñu am la ñu manqué le fekk 10 la ñu manqué le, ñun ñëw nañ wax dëgg bi naturellement. Loolu kay benn case booy remplir la, day calculer wu automatiquement. Donc yow sa note dina wàññeeku. Te loolu dañoo defaat communiqué leeral ko laataa sax Moody's di wax. Information bi di ko wax ñu bëri ci communiqué bi lañ ko gisee. Li mu firndeel mooy dañoo ñëw ci transparence wax lii am. Kon ginnaaw bi ñu waxee loolu yépp ba pare nag, fii la ñuy ñëwee nag daan ne ay na yéwén, fii la ñu jëmee réew mi de manière très phasée nag. Moo xam 2025 2029, moo xam 2025 2034, moo xam 2025 2050. Te ma wax leen, je le lance ici à tous les jeunes, tous les, c'est-à-dire bu ñu génn, bu ñu dem fenn, nañu des ci réew mi, parce que réew mi dinañu ko defar. Ndax ñun 50 at jële wuñu fi de, incha Allah. Ay ndaw lañu te dañoo fas yéenaa liggéey ba nga xam ne ku bëgg a opposé wu di nga sonn de pour am argument. Système bi moom ala kulli xaal bi mooy seen dernière élection tàggatoo. Bu ñu leen suulee ba ñu dem laa nag la ñuy taxaw, xëy na boo moytuwul day mel ni parti unique moo fi am, parce que yaakaar naa ne opposé wu ci mim réew dina du yombati. Kon ñu ngi leen di dig daje le 14 incha Allah, askan wi xam. Bu ko defee nag ñi doon laaj ñun la mooy suñu projet ak fan la ñu jëmee réew mi ak yu ni mel, yaakaar naa ne dinañ ci am firnde yu leer nañ. Kon mbokk yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.